Ne kuy sàcc rek ci sa baay nga ko jàngee wala sa yaay. Et personne ne doit être protégé. Te ñi war a vérifier génnewu ma ci Ahmed Niass, donte le Ahmed Niass xelam dal na, ndax sama yaay daf ma daan wax ne soufflé alkaati kum taxa tiit la nga defa tax soufflé ba taxu. Waaw, xanaa xamoon ne kuy sàcc rek ci sa baay nga ko jàngee wala sa yaay. Booy sa saay di toxal sa alali baay, boo ëllëgee booy sàcc doo ko tey. Loolu rek la.
Léegi ki nga fi doon wax gëmmal dóor nag, nee nañu fan yi mën naa am mu ñëw.
Ah.
Sall mi nga xam ne gis nañ leen.
Waaw.
Ne woon nga ko sax gëmmal dóor ci ay jamono. Nee nañu Oui.
Gëmmal dóor googu. Damaa bëgg bu dee lépp bu ngeen amee lu ngeen noté, ngeen noté. Bala moo yàgg da nga dégg ñii fi ne ne ma kat waxal wax ja, waxal gëmmal dóor, wax ñu ñun ñu gëmm dóor, sëgg dóor, sëgg dóor. Ñoom seen bopp, comme fi ñu nekkee dóorukaay bi, comme ña nga fa dóorukaay bi ko fa ne da nga dóor ndax da nga am loolu dóor.
D'accord nga ci ñu woo ko moom mu rendre compte?
Kan?
Moom Macky Sall.
Ah waaw, déet, ku baawul sa bopp kay baaw kenn. Sama maam dafa amoon.
Xadim Samb, santaat naa la, gërëm naa la. Kaddu gi nga wax Isma Diom nekk na kaddu gu rafet. Dégg naa lool it bi ma ko gisee démb ci ndaje Touba bi. Moom it mu di as gor, waaye yow it yaa si yaay gor, yaay as gor. Te kaddu gi nga wax, ah, kenn ku ne waroon na ko déglu nag, ndax àdduna dafa gàtt te it jarul ñaaw. Waaye daal yaakaar naa sa audio bi war na yaatu bu baax a baax a baax, nit ñi delloo si seen xel te xam ne it ñi doon baax démb ak barki démb tey ñu ngi koy def. Voilà, ñu si def nag, ah, xëy na war nañ leen jàngalaat rek àdduna, waaye kàddu gi daal rafetlu naa ko lool. Jërëjëf, jërëjëf Xaadim, góor dëgg nga.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Yéen ñi nga xam doo leen tàmm di like, de leen like. Yéen ñi seetaan te abonné go leen, abonné leen. Voilà, di leen baalu ak yéen ñëpp ci weeru koor gi nga xamante ne nii si la ñu nekk. Voilà, di leen baalu ak, xam naa ne amel naa leen ay àq. Man moom kenn xam naa ne yéen defoo leen ma dara, man maay def quoi, mais baal leen ma àq bu baax a baax a baax, di leen wax ne Yàlla ñu ko fekk ay déwén yu baree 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 bare. Ah, Ahmed Khalifa Niass nee na Sonko ak Diomaye nañu gëmm ñoom it dóor. Xam naa lim leen di dóor loolu lan la, parce que comme ñu ngi koy posé question ci affaire Macky Sall, ndax dafa war a ñëw wërta ñëw, mu ne ñii tamit ah dañoo war a gëmm dóor. Xam naa si lenn, président Diomaye yaa premier ministre Ousmane Sonko, bu leen diglu kii. Gis nga booy dóor da ngay xool li ngay dóor. Fii la taxaw Macky Sall naan moo keneen ki taxaw keneen kooku rek naan ko gëmal dóor, gëmal dóor ba kooku gëmmu. Léegi yow imagine toi, yow nga gëmm di dóor nit ki, bu la mbasee nag. Léegi Macky Sall li moo ko dal, dafa gëmm ba pare bëgg a dóor Sonko. Sonko da koo mbas, da koo mbas mu jàll. Ma comme am na benn analyse bu ci Xalaat TV defoon, maanaam sawaay dafa gëmm di dóor Sonko. Léegi nag bi Sonko mbasee daal di koy dugal Jomaay bi, maanaam mooy ñoom ñun niñ toppee woon Ousmane Sonko rek, yaakaar ne Ousmane Sonko kese mooy candidat bi, bu dul moom du doon keneen. Fekk na président Ousmane Sonko préparé na président Bassirou Diomaye Faye ba teg ko à côté. Léegi nag sawaay di gëmm di dóor rek, di dóor ci Sonko rek, fekk na Sonko moom waaf na ci suuf ba dugal Jomaay. Léegi nag bii yoon moom mooy ñëwaat naan ay Sonko ak Diomaye nañ gëmmu dóor. Gëmmuñu dóor, dañuy xool di dóor. Voilà, te yow mi sax boo moytul ci dóor yi ngay bokk. Del dig la dóor rek, toogal foofu ku nekk nga ne nañ ko gëmmu dóor. Yow man yow daal te man sa émission bi man dégg naa la ngay wax rek comme sa xeetu toj-toj, yow moom sa diine bopp nga yor. Man Khalifa Niass man damaa jaaxal quoi. C'est maanaam man Khalifa Niass ni muy tekkee diine ji, affaire boobu daf ma der, daf ma traumatiser man quoi, lu ma jaaxal la.
Ki amul jabar, ñoom ñaar ñu déggoo ba ëmb ñëw ca.
Loolu moom it lan mooy àtte ba?
Sëriñ bi Ñaari mag lu ñu waxante ba def ko rek, loola sëy la.
Waaw.
Am na nag ruknu yu manqué, waaye lu ci sëy la bokk, mais sëy bu ñuy wax ne yoo xam ne ay ponkam mooy piéton yi, pied yi taxaw amul, wala ñu war ko renforcer.
D'accord.
Waaye bokkatul ci njaalo.
D'accord, léegi bii dee njaalo bi, maanaam ki am jëkkër.
Dama ne Ñaari mag ñu sëyul.
Ki am jëkkër bu defee loolu ba pare. Waaw.
Bu ñu waxantee ba jëflante.
Mën nañoo moyente seen bopp.
Buñ sëyee rek. Ñoom ñaar bu xam nga sëy premier cër, premier kii mooy d'accord.
D'accord, waaw.
Ñaareelu condition mooy can. Te can li mën naa ñàkk a nekk xaalis. Mën naa ñàkk a teew. Can li ci limaam Malik mën naa am 40 ans ñu doon koo duggal. Mais mënul nekk 40 ans plus une heure de temps. Waaw, kon ñaari élément sur quatre déjà daje nañ. Kon sëy am na. Kay.
Léegi
Sëy bu ñuy mottali dafa am. Maanaam bu ñuy régulariser ak bu ñu dul régulariser.
D'accord, léegi
Mais ñaar na en il faut nga wax ko. Parce que tey ay xale yu am 18 ans ñu ngi fi, 19 ans. Te ay xale yu jigéen wax ak seen morom bu am seen benn âge, ñu am benn âge bi wala mu mag leen wala ñu mag ko. Ñu ne ëmbal na ko, fekk affaire bi sëy la.
D'accord, léegi ki nga xam ne nag dafa am jëkkër, léegi ñu ñëw ci beneen bi.
Seen Donte seen diggante daganul.
Waaw.
Maanaam yow sëy boo xam ne demaguñ jàkka ja, xutbaaguñ sëy bi, maanaam ñaar ñi dañoo waxaale, maanaam dañoo waxaale waxtaan ba déggoo ci kaw kàddu. Ah, buñ ñu seqee dara, loolu du njaalo parce que waxtaan nañ ba déggoo. Ah, man de man Khalifa, wax dëgg Yàlla lii de bu dee ah wax yéen nag, yéen borom xam-xam yi, kaay diglu, kaay leen fii ngeen xeetali ma nag, ndax Khalifa Niass li mu wax nii noonu la demee. Ndax man wax dëgg Yàlla man lii moom maa ngi koy soog a dégg. Man naa am nag peut-être xam nga diine moom ak xam-xam moom dafa yaatu. Bu fekkee lii mu wax nii am na, ngeen leeral ma gaaw rek, parce que man lii man wax dëgg Yàlla lii jaaxal na ma trop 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 trop. Yow ñaari nit ñu waxtaan ba déggoo ci kaw kàddu, nekk ay muskalaf, ah bu ñu defee dara sëy la, nekkul jaar. Ah si waaw, yéen daal waxtaan leen seen biir rek, commentaire yaayu noonu quoi, voilà. Ngeen wax ma Khalifa Niass lu mu wax nii fan la ko teg, parce que lii jaaxal na. C'est ah xam naa ne kii ba bu ñuy wax naan ma fit, mais kii mooy ma fit nag, ndax lii mu wax nii. Ah léegi wax leen ma seen xalaat rek, yéen noo leen ko gisee. Man daal maa leen di diglu, maa leen di xaar ci commentaire yi. Waaw, ngeen wax ma noo leen ko gisee daal, waaw.
Moustapha Diop da ko doon doxaan, mu gëmloo ko ni daf koy takk. Sa question Moustapha warul xaar ñu lever immunité parlementaire am, mais parce que il a des choses à se reprocher. Parce que man je crois Tabaski Ngom, dama gëm ni Tabaski Ngom dafa jël xaalis mu jox ko Moustapha, nu mu santati encore balaa maa Moustapha Diop. Lu ko mooy ñaata ministère la Tabaski liggéey ak ñoom, kenn musu koo toppee ci lu mel musul tuddul kenn, mu topp leen moom ak Momad Ba ak Moustapha Diop. Tabaski parce que lépp lu ñu permettre pour ñu xam ko ay investigation la. Momad Ba mi nekkoon directeur APROSI, Tabaski mës na ko fekk ci bureau mu ni ko ministre daf ma waxoon ni yow yaa ma wóor nga ne ministre nee na ma jox leen xaalis 50 millions, da ngeen ma koy fay tel jour, tey lundi jot na te man damay bëgg a def sumay compte, il faut ngeen fay ma. Mu naan ko noo xaaral di dof doflu, mu woo ministre di ko def haut-parleur. Tabaski enregistré leen. Tabaski était venu dans son bureau ak trois téléphones portables. Maa ngi ak audio yi man. Dafa ñëw ak trois téléphones portables. Waa ji naan ko man su ma la su ma lu may wax ragaluma ko, yow nga ñëw fayee ko ma xaalis boo xam ne yorlu ma la, dama naan yorlu ma la dara. Du ma fi nekk naan la fayal say téléphone ba nga récupérer. Ça veut dire ñii ay affaire de voyou lañ ko def, affaire de grand banditisme. Je pèse bien mes mots. Moustapha Ba, Momad Ba ak ñi ñu àndal, affaire de grand banditisme la ñu bëgg a def Tabaski Ngom, mais ça ne passera pas. Pour une fois man journalisme bi ma daan def, dama ko doon def ak xel Ak distance. Mais bii du ma ko jëlee xel, du ma ko jëlee ak distance, maa ngi ci biir. Tabaski Ngom, c'est une femme qui a aimé, une femme boo xam ne waa ji gëmloo na ko ni daf koy takk, mu doon ko doxaan. C'est ça le mot, nañ ko wax. Tabaski, Moustapha Mamadou Moustapha Diop da ko doon doxaan, mu gëmloo ko ni daf koy takk.
Exclusivité la mos.
Moom Tabaski Ngom, elle est née, Tabaski Ngom est née catholique. Elle est née catholique, elle a eu trois enfants. Elle était mariée à un colonel de douane. Waa ji def ko, il s'est passé des choses, mu divorcé ak moom, parce que nee na kër bu mu nekk en face la waa ji dem doxaan ba takk benn jigéen ci kër bu mu jàkkaarlool. Mu resté avec ses trois enfants, elle se battait avec ses trois enfants. Nekk fii Maris, nekk location la nekk. Damay dégg ñu tappale, ñu naan am na titre foncier fële, titre foncier fële, titre foncier fële. Mooy ay journalistes yoo xam ne, je le dis clairement, commande la ñuy exécuter. Tabaski benn terrain la am ci wetu autoroute à péage bi. En dehors de loolu, benn oto la yor, Kia. Famille am ñëpp nekk, c'est une famille de filles ñu nekk ci ay difficultés yu extraordinaires. Elle était présente pour la famille, mais elle était présente pour les populations de son village. Jigéen boobu di rey boppam, encadré ay doomam. Est-ce que xam nga Tabaski demoon na sax ba muuru? De catholique, elle est devenue musulmane. Dafa demoon ba muuru, yor ay njabootam di leen yar. Waa ji ñëw dugg ci moom, gëmloo ko ni daf koy takk, mais présenté ko it, parce que am na benn sëriñ boo xam ne auditionné nañ ko à la DIC dans le cadre de cette affaire là, mu wax ay galaaj yoo xam ne da ko doon jox pour Tabaski mu sàngoo ko. Dañu nekk dans le Sénégal, am na loo xam ne ay réalités yu dëkk bi la. Lu mu soxla mu laaj ko ko, mu jox ko, ne ko dinaa rembourser. Mais ce qui est arrivé, c'est que Tabaski dafa waroon a quitter Aprosi, buggul bàyyi turu boobu. Les derniers millions yi mu ko jox, mu dépensé si une partie pour la campagne élection législative bi ñu génn. Mu ne ko dana ko jox, joxu ko ko. Léegi ngeen toll foofu, ku jigéen ki taxaw devant tout le Sénégal, ma da nga ko yoral xaalis, yow doo yëy yàbbi lu dul nga activer say réseau, foog ne loolu dina ko tax a mucc. Du mucc de.
Non, ça ne passera pas.
Parce que Tabaski, à plusieurs reprises, mu daf leen enregistré. Bon, l'enregistrement, dañ naan tu m'as enregistré sans mon consentement, mais si cet enregistrement peut permettre à l'éclatement de la vérité, c'est recevable devant le juge.
Oui.
Keroog Keroog benn audition, dañ ma auditionné woon fële cybercriminalité, parce que dama benn waay moom ma day rey Babacar Touré, Pape Ndongo Dieng, ñu enregistré ko, ma publier ko.
Très, très recevable.
Policier bi ne ma.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankatu Yàlla bi. Kon yow may seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek, boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju.
Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.